Jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ laale. Boo jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ laale. Boo jekkoo del baale. Nañ diisoo bañ laale.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyeeti rek bu baax a baax fii ci Star TV ak seen waay Ababacar Cissé ak Moustapha Ndiaye ak kooku di Maimouna Diouf Fadera. Ñu ngi leen a ñaanal jàmm bu baax a baax ci programme bi di Li ci Kër Gi. Saa yu nekk, àllarba bu nekk, ñu ngi koy am 11 waxtu ci suba ba 12 waxtu fii ci Star TV. Su ko defee nag, ñu ngi ñaanal aji jiitu, Yàlla yërëm leen, xar leen àjjana. Ñi nga xam ne rek ñoom la Yàlla teg nattu, yal na Yàlla teggi bépp natt, teggi leen ci bépp jafe-jafe ak gàllankoor. Yàlla miy faj aajo, yal na Yàlla faj bépp aajo. Ñi caabi féetee gannaaw rek, ni ma ko waxee, nattu la, yal na Yàlla génne leen fa, te bu leen Yàlla génne, yal na Yàlla defer seeni jukko ba li leen fa dugaleen du leen fa dugalaat. Incha Allah rabbi, Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Képp ku Yàlla teg nattu, ndax bunti nattu yi kenn mënu koo lim, yal na Yàlla teggi bépp nattu. Mbokk yi, kon ñu ngi leen a nuyooti di leen wax bisimilah ci programme bi fii ci Star TV, incha Allah rabbi, ci programme Li ci Kër Gi. Li ci Kër Gi nag nekk programme boo xam ne lim defar ci réew mi kenn mënu koy waxtaanee, macha Allah rabbi, ndax képp koo xam ne moo xam soxla boo mënta nekk wala jafe-jafe boo mënta nekk rek, boo ko isee fii, incha Allah rabbi, ba teg ko rek ci li nga xam ne rek mooy programme bi ci taabal bi rek, Yàlla def dee def, incha Allah, li ci ëpp yëpp rek seeni soxla xam nañ fu ñuy teg seen tànk ba njuumte gi amoon wala seytaane duggoon fa lépp, Yàlla rafetal ko, te bii itam Yàlla na ci bokk. Kon mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax a baax. Sëñ Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, aawa buuri këram, macha Allah. Boo àggu ci Maimouna Diouf Fadera, xolam du sedd.
Xolam du sedd.
Waaw, jilla reena, waaw.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si sang bu tedda bi, gërëm suñu ñaari waajur, gërëm kilifa diine ak kilifa aada yi, fu waaye mu te nekk rek ñu jox la sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal li nga xam ne mooy plateforme bi Lu ci Kër Gi, mooy oncle Ababacar Yassa ak ki nga xam ne mooy suma taaw bu jigéen, ki nga xam ne mooy Maimouna Diouf Fadera. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu suñu askan yëpp, fu waay munti nekk rek si biir réew mi, ñu lay nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu tamit suñu technicien si tamit, ñu leen a nuyu bu baax a baax a baax, ndaxte tey suñ toogee ba gars yi ñuy war a feeñ, nit ñi di ñu xool.
Waaw, foofu foog ma ñëwaat fa sax. Waaw, ñoom laa waroon a njëkk a nuyu.
Am kontaan, am mbégte nag bu baax a baax a baax pour ñu war a teewaat fii si biir kër gi, si beneen thème bi nga xam ne tey mu nekk lu jaaxal ki nga xam ne moo ko fi andi tey. Te ñu ñaan Yàlla rek, yal nañu ko, yal na bokk si yi nga xam ne comme ñoo fi defaru, oncle Ababacar.
Amiin.
Mu nekk lu am solo trop.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Maimouna Diouf, nuyu nañ la, Fadera.
Fay naa la Ababacar, fay naa la Tafa, di leen gërëm ci gannaaw bi nga xam ne nag bokkaat nañ plateau bi di wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jamono bi am na ñi nga xam ne fekkee wuñ bés bi le. Kon may wax rek asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, daal di julli ci yonent bi salallahu alayhi wa sallam. Tey nag di sant suñuy ñaani waajur yi bu baax, di gërëm bépp kilifa diine ak kilifa aada. Tey di gërëm képp koo xam ne jamono bi yaa ngi ñuy seetaan fii ci Star TV. Di leen dalalaat, di leen jox seen wàccuwaay ci programme bi nga xam ne wax naa leen programme bi weesu na fi nga xam ne nag ñun ñoo ko moom, waaye dafa nekk programme bi nga xam ne yéen askan wi yéen a ko moom, ndax dañuy andi li nga xam ne nag moom mooy problème bi, daal di ko teg ci table bi, su ko defee ñu xaar li nga xam ne mooy seen contribution. Kon nag yal na ñu Yàlla may jàmm. Di nuyu waa control room bu baax, starté ko ci ñima ñoom Mr Ba ak ki nga xam ne nag moom mooy caméraman di Basiru. Di leen jaajëfal bu baax, ndax suñ si jàpputoon rek dara du sotti. Kon nag di nuyu ñëpp, mbas bi nga xam ne nag moom moo fi nekk, may ñaan Yàlla mu ñibbi ci nu mu gën a gaawee. Yal na ñu Yàlla may jàmm, ñuy dégg jàmm saa su ne. Kon nag may dalal ñëpp, di leen wax bismillah ci programme bi. Dal leen.
Jërëjëf Maimouna Diouf, jërëjëf Moustapha Ndiaye. Ni ngeen ko waxoon rek, xam naa ne li ma waroon a njëkkee rek mooy nuyu, dooree ko ci Mr Ba ba ci suuf. Ñu ngi leen a nuyu ak ñoom ñi ma ñu téye ci liggéey bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen a nuyu bu baax a baax. Bas ki nga xam ne moo nekk ci caméra yi jamono ji, ñu ngi ko jox cër bu mat sëkk. Sara Camara, managing director, nuyu naa la. Ak boo tudd Aïssatou Diallo, moom tam xol bi du sedd. Ñu ngi koy nuyu neene tuuti ci kaw ba ci suuf.
Mbokk yi, kon nag ñu ñëw ci thème bi ndax waxtu bi dem na. Waaw, fii ci Star TV, incha Allah rabbi. Tey nag thème biñ fi am yàgg luñ isi daal mu gën a yéeme. Waaw, ndax last week bi amoon nañ fi boo xam ne doy na waar trop trop, waaye bii itam kéemaanu na, waaye nag xel yeeg xalaat yaa ngi fi. Ndax jaaxle moo tax ñu isi thème bi fii. Kii benn mère la, waaye am caatam bu jigéen moo ñu jox li nga xam ne mooy thème bi. Mère bi nag dafa am ñetti doom yu góor yoo xam ne dañ tukki, waaye bañ tukkee itam dañ yóbbaale seeni jabar ak seeni doom. Moom maanaam mère bi ñetti doomam yu góor yi dañ am ku nekk jabar ak ay doom, waaye ñu ngi tukki jamono bi, ñu ngi ci bitim réew ak seeni jabar ak seeni doom. Waaye nag am na ñaari doom yi jigéen yoo xam ne ñu ngi sëy ci dëkk bi, waaye nag ñu ngi liggéey itam ci place yu fort, waaye ñu ngi sëy. Ñooñu doomi mère bi leen. Ñetteeli doom bu jigéen bi mooy caat bi isi fi problème bi. Li xew nag mooy mère bi ñetti doom yu góor yooyu tukki sampal nañ ko kër gu rafet a rafet bu taaru, tegal ko li nga xam ne mooy ñaari mbindaan. Ñaari mbindaan yooyu nag kii day togg, kii di fóot. Ñu utalaat ko moto boo xam ne moom lay doxee soxla, maanaam private moto ak driver moom mère bi. Lii yëpp xale yu góor yi def nañ ko pour dabu li nga xam ne mooy bànneexi mère bi. Wax dëgg Yàlla, waaye mère bi dëgg Yàlla kër gi bi mu fa nekkee ak léegi at ak 6 weer ci la toll. Waaye loolu yëpp gorom yi waroon a nekk ci saayitam, maanaam jabari doomam yi nekkuñ fi. Mère bi nag toog na xalaat, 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 mu ne lu em ni ëmb doom 9 weer. Wax dëgg Yàlla, li mu doon séentu ci doom yu góor, te képp koo xam ne yaa ngi sëy bëgg a jur doom, mooy say soo amee doom muy góor, tey say goro ñoo wala wàccee ci liggéey, maanaam say jabari doom. Léegi nag liñ ko defal nii, mu ne rafetlu na ko, waaye doyut ko te xolam seddut. Mu ne balaa xolam di sedd, doomam yi góor yi tukki nañ delloo baag seeni jabar ci kër gi mu nekk, mu di ay goroom di ko liggéeyal, mu xam ne jur na doom, doom yi fay nañ ko tey. Mu ne loolu mooy fayam ci ay doomam yu góor. Jabar yi nekk bitim réew, ñetti jabar yi ak ñetti doomam yu góor, seen jabar ya fa ne, mère bi na ne ay doomam nañ ebal seeni jabar yooyu ñu ñib si haat nekk ak moom ci kër gi, muy xool ay sëtam, di bànneexu ay sëtam, di bànneexu ay goroom, muy jabari doom, mu doog a xam ne mu ngi doog a jur doom ju tekki. Te nag ni ma leen ko waxee ci njëlbéen, mère bi ñële yóbbu nañ seeni jabar, waaye utal nañ ko private driver, kër gu rafet, ñaari mbindaan, kii daay togg, kii daay fóot. Waaye mu ne rafetlu na loolu, waaye tey xolam seddut. Lay seddal xolam mooy gorom yooyu nañ dal si baag ci kër gi, nekk ak moom di ko toggal, muy lekk li war diggante jabari doom ak goro, mu jaar seen diggante, mu doog a xam ne jur na doom ji tekki, doom ji sedd xolam ak lam doon séentu ne bu duggee ci sëy danaa am doom ju xam ne ëllëg seeni jabar, bu ma Yàlla mayee doom, seeni jabar ñoo may wàccee ci liggéey. Te képp jigéen juy sëy, mère bi na ne comme yaa ngi xoolaan lii nga doon ñaan booy dugg ci néegi sëy, am doom ju xam ne say jabar, say jabari doom ñoo lay wàccee ci liggéey. Léegi nag mère bi am na ñaari doomi jigéen yoo xam ne ñu ngi sëy fii, am liggéey poste bu baax a baax, waaye ñoom ñu ngi sëy. Ñoom ñaari doomi jigéen yooyu ànduñ ak mère bi leen wax, seen mag yi góor yi tukki ñoom lañ àndal, nañ ne liñ defal seen yaay kum doyut dara dootul la doy. Dëgg la, ñu ne ànd nañ ak mère bi leen wax ne loolu mooy sedd xolam, loolu kenn mënu koy bañ. Waaye nag xale yu góor yi itam lañ def, yaakaar naa am na goro yoo xam ne ñu ngi doon ñaan pour am ko. Ci ñoom seen kàddu, doomam yi jigéen yi sëy fii. Caat bi nag dem nañ ba li mooy wax ànd ak mère bi, ay magam yu góor yi tukki amee seeni jabar, dañ ko block nombaam, nangootuñu wax ak moom, ndax bañ nañ seen xol lifin leen ba ëllëg bu ñëwee fii mun nañee def problème boo xam ne caati mère bi, ndax dafa mel ni day nekkatuñ kilifa ci xale bu jigéen bi, caati mère bi, ndax caati mère bi moom mère bi ànd moo ñu jox thème bi. Mère bi nag mu ngi nii, yéen ñëpp yéen a ngi seetaan Maimouna Diouf, Moustapha Ndiaye, am nañ thème bu doy waar.
Waaw, fu ne nag, Alaaji Moustapha, ma jox la rek nga njëkkee, after ñu ñëw ci Maymuna ak askan gi nga xam ne ñu ngi seetaan Star TV.
Non, Oncle Babacar, tey moom dama bëgg rek ki nga xam ne moom mooy soxna si, ki nga xam ne mooy madame Fadera, moom mu ñëw rek, ñu xam fan la moo ñëwee. Oncle Babacar.
Waaw, Maymuna, kon mbiri jigéen la, xam naa yow ñu njëkk laa jox kàddu rek. De am nañ fi thème bu yéeme tey, bu doy waar, yàgg naay doy waar, waaye tey it kéemaanu na lool.
Waaw, tey moom, Babacar, doyut sax bay des. Ndax fi nga fëlee neex na ma. Tafa, jërëjëf, gannaaw bi nga xamee ne jox nga ma kàddu bi pour ma wax. Su ma sañoon loolu noonu la doon demee sax. Soo waxoon rek nga yaxal affaire bi. Babacar, comme na ko waxee rek, doy na waar. Waaye mu nekk li nga xam ne ku nekk da ngaa wax sa opinion. Ku nekk da ngaa wax sa diggante ak Yàlla. Xam dëgg la, ma commencé ko si ki nga xam ne moom moo nekk mère bi. Ndax nag moom moo jur. Ñëpp xam nañ jur nu métti. Ñëpp xam nañ nga umba 9 months. Coono bi nga cee am. Yaa xam ndax am mujjee nga am nga si garab. Yaa xam ndax am nga dunda bu baax. Loolu yow la intéressé. Tey Yàlla dimbale la ba nga génn si stage boobu noonu. Nga dem fi nga xam ne nag moom mooy léebu. Benn fan nga bugg a dem ci àllaaxira. Ndax Yàlla wax na ko sax ne bés boobu noonu du ma yónnee malayka. Man mii suma boppa, ma maay ñëwal suma boppa, def rido seen diggante. Kon nga xam ne Yàlla fonk na waajur bu baax a baax a baax, surtout bés boobu noonu. Nga dem ba nga wasin, nga wasin, soo wasinee ba pare, toppatoo bi nag moo gën a métti ti fu nga toppatoo nit ki, teete ko, jàngal ko, yar ko ni nga ko war a yaree, ba mu mag, mu tekki, mu doon kenn ci yow. Fu mu nekk nii mu war laa teral, mu war a dab si sa bànneex. Dëgg la, teral na ko. Te ku nekk loolu ngay ñaan Yàlla. Métit boobu yëpp bu mu nekk kese. Na nga métital, su ko defee bu ëllëgee nga am ci bànneex. Waaye tey bu fekkee ne mère bi dafa dem ba mu ne doomam yi ne dëgga dëgga andil ngeen ba mbindaan, jox ngeen ma allowance bu doy, teg ngeen ma ci kër bu rafet, macha Allah, namu ma dara. Waaye lépp lu ma nama mooy ngeen andi ki nga xam ne mooy nekk seen jabar yi, ngeen andi ko ñu toog si suma wet. Su ko defee suba bu nekk may xëy di gis suma sët yi. Babacar, man de boobu tey su may wax, man de waajur bi lay àndal. May ñaax, waaw, foofu laay ñëwee. Foog ma ànd ak waajur bi, ndax fu ma ko starté moo tax it ma starté ko ci jur bu métti bi, ci teete bu métti bi, yar ko fi nga ko war a yaree, ba mu dem, ba mu tekki, ba mu teral la. Foog naa ne kooku noonu lim la war a laajte, waruloo hésiter sax pour nga def ko. Waruloo xaar sax mère bi wax la ne lii laa bugga. Foog naa ne yow mi doom bi, yow yaa war a def sa kéemtalaay kàttan pour ngay dab si sa bànneexi yaay. Kon si seen bànneex boobu noonu la gaay war a dab, si bànneexi seen yaay la gaay war a dab. Ba tax na yaay bi bu mu demee ba request ne dañ war a andi ki nga xam ne nag moom moo nekk jabaraam yi, te jabaraam yi, Babacar, comme ni nga ko waxee, nekkuñ fi, ñu ngi abroad. War na leen a andi yëpp, ñëw teg leen ci mère bi. Wax nga ne mère bi dafa nekk koo xam ne dafa mag. Àdduna yàggatut te kenn ñaanul Yàlla toog fi ba faw. Waaw, kon nag lu métti rek yàggut, neex naa muñ. Doom yi, yaay bi bu mu demee ba mu wax leen loolu, war nañoo waxtaan seeni biir. Ñoom ñetti doom yi, nga ne ñoom ñëpp ñu ngi abroad te seen jabar yaa ngi foofu noonu. Ñoom ñëpp waroon nañoo waxtaan si seen biir. Su ko defee ñu andi solution bi nga xam ne dinañ mun a dab si bànneexi mère bi. Ndax mère bi fu mu nekk contentement boobu rek la bugga.
Solution boobu doom yi dajee waxtaan, lu ñu war a waxtaan.
Ñoom ñette yooyu noonu.
Lu ñu war a waxtaan.
Ñoo war a waxtaan, dañu war a waxtaan ne ñoom i neen seen diggante ne faw ñu dab ci seen bànneexi yaay. Pour dab ci seen bànneexi yaay boobu nag, faw ñu andi seen jabar ñoom ñëpp, seen jabar yi ñoom ñette yëpp, seen jabar yi laa wax de, ñu andi leen fi nga xam ne nag moom mooy Gambia. Su ko defee ñu toog ci boori mère bi, andi waale seen doom, ndax dara gënut a neex nga xëy suba nga gis sa sit.
Dëgg la.
Dara gënu koo neex. Boobu teraanga gisuma lu ko mun a fay.
Waaw, waaye da nga laal fu doy waar. Ñu def solution, ñu waxtaan ñoom doom pour war a jël seen jabar yooyu toog ba Amérique di fa liggéey.
Waaw.
Dama fàtte sax, am na ci koo xam ne jabaram nurse la Amérique.
Waaw.
Waaw, léegi kooku nga teg ko fii ne ko dellul Gambia, toog si sa ron goro di ko toggal. Li ca war nga koy def ba faaw.
Jërëjëf Babacar, du mën a nekk ba faw, ndax bi nga demee ba nga ne mère bi dafa mag.
Waaw.
Xam nga bu fekkoon ne
Waaw, xanaa mère ba dee, waaye moom mère ba la mu yéene mooy moom Mooy ay goroom.
Foofu lay ñëw. Foofu lay ñëw.
Ay goroom dootuñ jógee ci bëtam, moom mère bi loolu la wax.
Déedéet.
Maanaam dañuy toog foofu daay rek ci moom.
Babacar, Mère bi decide na.
Waaw.
Waaye lu Yàlla decide kenn xamut ko.
Waaw, waaw.
Lu Yàlla decide kenn xamut ko.
Déedéet.
Am, waaw, aha. Munoon na doom yi sax suñu waxtaanoon ba ñoom i neen seen boppa ñu juboo, bañ ne dañoo andi ki nga xam ne nag moom moo nekk seen jabar yi, ñu andi ko si weti mère bi. Yàlla sax mënoon naa def mère bi faatu ci diggante bi.
Waaw, loolu Yàllaa ngi noonu daal, waaw.
Yow da ngaa decide, Yàlla decide.
Ok.
Yaa ngi understand? So man foog naa ne war nañoo def seen kéemtalaay kàttan ñu dab si seen bànneexi yaay, ndax loolu rek moo la ñor.
Loolu moom dëgg la.
Yow doom, da nga am axa lool ci say waajur. Waajur tam am nga axa lool ci sa doom. Waaye dama ne axa waajur moo gën a foor. Ndax yow Tafa Ndiaye, Babacar, Yàlla wax na ko. Bu fekkee ne yow sëyuloo, yaa ngi ci sa ron yaay, arjana daf la gën a jege si sa ron waajur yi. Kon foog naa ne sooy ut arjana, war ngaa bégal ki nga xam ne nag moom mooy sa waajur. Moo tax it nag man maay wax ne doom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk abroad, war nañoo def seen kéemtalaay kàttan dab si seen bànneex yaay, andi ki nga xam ne nag moom mooy seen jabar yi, ñu ñëw toog ak seen sët yi. Su ko defee mère bi kontaan, am bànneexam, ndax dara yàggut. Man daal loolu laa nekk di wax fu mu nekk nii.
Waaw, léegi ba tey des na, bàyyeeguma la.
Waaw.
Ndax solution bi, bàyyi foofu rek ñetti jabar yi ñëw toog ci mère bi ñoom ñëw, loolu rek mooy solution bi lu nga gis?
Man de suma gis-gis, loolu mooy solution bi, ndax loolu la nama. Te soo demee ba nga ne man suma yaay dama ko bugga, ngay puugaroo sa yaay, di tiitaroo sa yaay, sa yaay lépp lu mu nama rek foog yow doom bi war ngeen koo tooga.
Waaye ba tey solution jeexut.
Waaw.
Waxtaan boobu.
Waaw.
Am na beneen solution bu fa ne boo xam ne xaj na buñ fa jaaree dafa mel ni ñetti jabar yëpp a ñib si. Man nag fa laa em.
Waaw.
Warumaay wax lépp.
Ah, Babacar.
Waaw.
Am na beneen solution. Am na beneen solution moom. Solution bi mun naa nekk kii dem, kii su ñëwee 3 months, wala toog fi 3 wala 4 months, kale dem, keneen ñëwaat. Waaye mère bi namu ci loolu. Loolu moo ko ci doyul. Loolu moo ko ci doyul, Tafa Ndiaye, Babacar. Loolu moo ci doyul mère bi. Loolu moo taxit mu ne nam andi seen ñetti jabar yi yëpp ak seen doom yi ñu ñëw toog. Ndax ñoom tey suñ ñëwee fii du ñàkk a dunda. Seen jëkkër yi dinañ leen yónnee loolu ak loolu. Du tax ñu toog fii di am luñ bugga. Ndax yow tey soo demee ba abroad, ba Europe, nga am foofu noonu kayit. Saa yoo ñëwee fu la foo munta dem, saa yoo ñëwee Gambia, nga soo fi toogee 2 years, 3 years sax, saa yoo buggee delluwaat dangaa delluwaat. Yaa ngi understand? Saa yoo bëgg a delluwaat dangaa delluwaat. Kon nag moo taxit man ma ne doom yi war nañoo def seen kéemtalaay kàttan pour ñu andi seen jabar yi ak ñi nga xam ne mooy seen doom yi, ñu ñëw toog ak seen yaay. Ndax yaay nawle la. Yaay nawle la. Te kenn ñaanut Yàlla sa yaay toog sa kaw, toogee sa kaw rek nga daanu. Te toj ngay def. Kon nag su fekkee ne gars yi bugg nañ seen yaay gën a kontaan si ñoom, ñu gën a tekki, ñu gën a taal te duñ fay illaa yawmi din abadan dayman, ñu dox ci seen kàddu yaay te andi seeni ñetti jabar, ñu ñëw toog ak seen mère, seen yaay. Ndax àdduna moom dara yàggut. Mun nañoo ñàkk a def loolu sax, seen yaay ñëw bàyyi leen.
Te li ci gën a kéemaanu, thème bi dama ko tënk. Ñu ngi ñaan aj Màkka mu am ren parce que corona bi amu doon last year. Seen beneen ki leen mag ñoom ñëpp tukki. Aaxoom bi ki nekk docteur mu ngi planoon pour yóbbu goroom Màkka.
Dëgg la, daf ko war.
Waaw.
Daf ko war. Yóbbu gorom Màkka daf ko war. Ndaxte Babacar, bu ree.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Daf ko war.
Loolu dëgg la.
Ndax lépp loo defal sa goro rek, danga ko war a defar. Du pertement. Lépp loo ko defar, danga ko ko war a defaral. Ndax tey soo yónnee, soo jëlee sa goro yóbbu ko Màkka, dafa mel ni ki la sukka jur, sa yaay bi la sukka jur, kooku nga ko defal.
Dëgg la.
Kon loolu daf ko war. Te mère bi loolu luñ koy defar loolu yëpp dara doyu ko si. Mère bi ñàkkut xaalis bi. Ñàkkut teraanga buñ ko koo jox tamit ñàkkut ko. Waaye lépp lu mu bugg a fu mu nekk nii mooy bànneex. Te doomi aadama mun nga am xaalis ba fu xaalis em. Mun ngaa tëdd si lal bu nooy, nekk ci kër bi nga xam ne macha Allah dafay tàkka ni biddiw. Waaye nag soo amutee li nga xam ne mooy bànneex, loolu zéro la.
Waaye tey mère bi am na lum denc bay dimbale ay càmmeñam ak yeneen mbokkam yu sori, waaye loolu yëpp tey doom yi ñoo ko ko jox.
Waaw.
Boole kook nag jox la private driver, ñaari mbindaan, kii day togg, kii day fóot, foo bëgg a dem sa moto yóbbu la, moto bu seer, kër gu rafet gu bakkene.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Babacar, loolu
Waaye daal nga ne say goro, say jabari doom by force nañ toog ci kër gi ak sumay sët, Su may sët di daagu, may bànneexoog ñoom, di bànneexoog su may jabari doom, xam ne am naa doom ju tekki. Moom daal wax na li mu waxagum ci leeral mooy ay doomam yu góor tekkeeguñ. Te mu ne xolam seddut, xolam munta sedd fekk isi luñ ko gorom yi ñu toog daay rek ci saa itam, maanaam di ko jàppale ñoom ñetti jabar yi yëpp ak seeni doom, muy toog di bànneexoo ay sëtam. Mu ne fekk lii amut, dafay génn dem kër càmmeñam mook caatam bi. Alaaji Moustapha Ndiaye, ñu sant Maymuna, tontum rafet na torop. Macha Allah.
Oncle Ababacar, Sant ak gërëm yàlla ki nga xam ne mooy Maymuna bu baax a baax a baax si li nga xam ne loolu la andi si li nga xam ne mooy topic bi.
teg na ko fu am solo.
Li ñu njëkk a def rek, Oncle Babacar, ni sant suñu waajur bu jigéen boobu noonu. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla soppi li nga xam ne mooy xelam.
Amiin.
Ndaxte jamono toll na fi nga xam ne, Oncle Ababacar, kenn waxu ne comme bu kenn dégg sa waxi waajur. Because waajur dafa fort ci doom.
Dafa fort.
Ñun ñi nga xam ne ñu dañu jur, amuñ dara lu dul suñuy waajur. Ndaxte Yàlla su boppam wax na ko ne comme am na benn saxaaba bu laajte yonente bi, soo demee ba am, sallallahu alayhi wa sallam, kan nga war a njëkk a jox?
Ah, sa yaay.
Mooy sa yaay. Ba ñetti yoon. Mu doog a laal si beneen boor bi. Loolu rek won na ne comme Yàlla si boppam dafa cëral li nga xam ne moom mooy waajur. Wante soo xoolee jamono buñ toll nii tey, Oncle Ababacar, suñu yaay bii nii, lu mu doon ñaan Yàlla, loolu la ko Yàlla may. Ndaxte waajur bu nekk, ñaan nga Yàlla nga dem sëy, jur fa ñi nga xam ne ëllëg ak si biir dinañ la noppal. Suñ ne noppal mooy tey ñooñu dem nañ ba nga xam ne tey ak li nga xam ne jaar yëpp, 9 months yoo jaar yëpp tey, ñooñu tey dogu nañ ne pour ñu dab bànneex boobu noonu pour def ko si yow. In the sense ne comme tey Yàlla wërsëgal na gaay, gaay tukki nañ, Yàlla wërsëgal ko, yeneen doomam yi yëpp sëy nañ, ba mu des moom rek ak ki nga xam ne moom mooy caatam. Te Yàlla may ko goro yu baax yi nga xam ne tey, Oncle Ababacar, ñu ne ñun ñëpp xam nañ bitim réew lu fa nekk. Ñun ñëpp xam nañ.
Dëgg la.
Bari na fa góor yi nga xam ne tey ñu ngi bitim réew, seen jigéen yi ñoom ñooy seen doole. Ndaxte bitim réew melut ni comme Afrique.
Déedéet.
Foofu jigéen moo fa ëppa doole. Te am na yenn liggéey yooyu am, jigéen moo ko war a mun a am. Kan moo xam ne ndax tey doom yu góor yi nga xam ne yooyu la moo bàkkoo tey, ndax ñooñu seen jigéen yi ñoo leen amee? Oncle Ababacar, Loolu yëpp leerul.
lépp leeru dara.
Loolu yëpp, xam nga, néegi sëy sutura la. Néegi sëy sutura la. Te nekkul lu fa xew lépp la ñooy waxee. Te ba si fii si biir réew mi, bëri na fi kër yoo xam ne yooyu dugga tey, suñ waajur yi jigéen ñi ñoo amee kër yi. Wante musuñoo toog fenn wax ko.
Déedéet.
Musuñoo toog fenn benn nit dégg ko. Te luy dox si biir kër bi ñoom ñoo koy doxal. Kon suñu waajur bi jigéen bii nii war naa mun a dellu si waat xelam, mu xam ne lu mu nama si li nga xam ne moom mooy doomam yooyu noonu yëpp, munta am. Lu tax ma ne munta am mooy, tey xamuloo ndax ñooñu ñoo amee say doom, ñoom ñoo nekk seen support. Because léegi-léegi comme Oncle Ababacar, léegi-léegi mun ngaa jógee Afrique, nga am kayit yu baax, wante soo demee Europe, doo am liggéey boobu ga.
Waaw, loolu.
Lan moo ko waral? Réew yooyu noonu dañ dee protect ñi nga xam ne ñoom ñooy seen doom, because seen doom lañ dee njëkk a gis. Seen doom ak jigéen, moom la gaay gën a fonkal foofu noonu, moom la gaay gën a cëral. Moo tax nga dee gis ne comme jigéen bu jógee fii nii dem bitim réew, mu dee yomba am liggéey. Ñoom lañ gën a cëral. Kon na mère bi delloo si xelam ne mu xam ne comme ñii doomam yu mu jur, dara taxu leen a jóg lu dul bànneexam. Because tey, Oncle Baba, ku la sampal kër, mu fàttali la time boo doon fay luwaas, génne la si luwaas, dugal la si kër bu baax, jox la sa allowance bu mat, bi nga xam ne tey sa mbokk bu la seet si, nga mun koo teral si loolu noonu.
Waaw.
Jox la private bi nga xam ne sa soxla yi moom ngay doxee, andi la ñaari mbindaan yi nga xam ne tey kii mooy fóot, kii mooy paase.
Man de dama foog ne mère bi Camara la sant.
Man dama foog ne comme tey, su ma waxoon leena tey, comme nu gaa yi dee ñëwee holidays, because doom yi dañ dee ñëw holidays. Comme nu gaa yi dee ñëwee holidays, kenn toog ak moom, su holidays am, kooku su holidays am jeexee, waaw, mu dellu. Loolu mun naa am. Wante nga ne ñëpp ñoo toog sa ron, Oncle Ababacar, loolu képp ku koy xalaat, si njuumte la. Kon ñuy ñaax rek, yal na Yàlla soppi xelam.
Waaye Waaw.
gis nga xam ne fu ñoo gisee. Lan moo ko waral tey, Oncle Ababacar, mooy soo xoolee tey, jamono bi nga xam ne moo newoon nekkatut. Lan moo ko waral mooy dañ dee wax àdduna moo sa soppeeku, àdduna soppeekut. Àdduna fu mu newoon ba léegi, foofu la nekk. Because soo xoolee tey, mère bi moom si boppam, ku ko war noo delloo démbaam, du ko nangu.
Te ñii ñi nga xam ne tey moom mooy doomam yi nga xam ne, because du ma leen tàggale. Because goro yi ak doom yi yëpp doom lañ.
Waaw.
Na leen xoolee ni nga xam ne comme doomam yu mu jur fii nii tey, ñoom ñu ngi dem sëy. Ñooñu noonu, xam nga tey du wax ñooñu noonu, na kooku noonu bàyyi sëyam bi mu ñëw toog si ronam. Am na leneen lu mooy jur. Te foofu lañ bëggut mu àgga. Because tey bugga nga, mun ngaa bugg a forcer nit ki pour mu war a ñëw toog sa ron. Tey gis-gis yi du benn. Oncle Ababacar, mun naa dem ba si kanam mu ne la man maa la bëggoon, bëggatuma la. Affaire si jaar foofu tas. Fekk kan moo ko waral?
Waaye Moustapha.
Mooy waajur bu jigéen bi.
Moustapha, waajur diis na. Jarul ñu ko wax kenn. Waajur bu soxlaa, lu cay sa xalaat? Waajur bu soxla ne suma lii laa bëgg ci samay doom ak njabootam. Waajur bu jigéen ki ëmb, ki ëmb teg.
Bañuma loolu.
9 weer. Bakkanam mënoon na fay des.
Loolu yëpp.
Léegi moom mu soxla ci njabootam, doomam yi góor ak ay jabaram ak ay doomam, moom yaay ji toog ne lii laa soxla ci suma njaboot. Waaw, lu say pexe? Man loolu lay laajte.
Luy pexe bi mooy, Oncle Ababacar, jamono ñu toll nii, ñoom ñett yi yëpp duñ mun a buub yëpp ñëw toog si ronam.
Yaaya soxla di.
Yaaya soxla, bañuñ loolu noonu. Oncle Ababacar, xam nga lu nekk, léegi-léegi nit ki mun ngaa bugg a dara, fekk nekkul lu gën.
Lu tax?
Ndax loolu du am?
Lu tax gënut?
Because léegi-léegi tey, am na yeneen yi nga xam ne yeneen jafe-jafe yu mu war a juri ëllëg. Xam nga loolu gënut si moom. Tey su waroon a xëy mu bugg a forcer ñii ñëpp ñëw toog si ronam, ñii bippu dem. Ndax loolu gënoon na si moom? Gënut si moom.
Waaye
ba soo xoolee jamono ñu toll nii, lu tax ma ne la tey waajur bi, ki nga xam ne mooy
May ma tuuti rek nga continuer, doguma la, Yàlla bu la Yàlla dog.
Amiin ya rabbi, amiin.
Gis nga, am na ku xam ne dem na ba fanam jeex. Doom dem na ba fanam jeex. Ñu yónni malaaka mawte, kiy jël roxo doom aadama. Mu ñëw pour jël roxo waa ji, doomi meer bi.
Meer bi.
Fekk mu ngi liggéeyal waajuram, na ko Yàlla na ko, Asraël, taxawal. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko bu ko rey. Mu ne ko déet, bu ko rey, loolu mosul am. Yaa ma wa fanam jeex na, dañ ko war a rey. Mu ne ko bu ko rey, mu ngi liggéeyal waajuram. Ñu yokkalaat ko ay atam yu gudd a gudd a gudd.
Loolu yëpp dëgg la.
Loolu yëpp waa liggéeyal waajur moo waral ñu fomm deeyam Waaw, léegi nag yow, léegi
boobu. Deeyam bi. Yàlla moo ko cëral loolu noonu. Waaw, waaw. Loolu yëpp ñun bañuñ ko. Bañu ma foo nekk di waxee noonu yëpp. Jamono ñu toll nii. Ba soo xoolee, Oncle Ababacar, jamono ñu toll nii, mère bi li nga xam ne loolu la bëgg a tey. Loolu, waxuma ne du ko am de.
Waaw.
Wante dina jafe. Because tey jamono fu mu Lu tax mu war a jafe mooy, tey doom yi nga xam ne tey nekkut si ronam fii.
toll. Lu tax mu war a jafe? Waaw.
Su sañoon, ñun ñëpp suñ sañoon, Oncle Ababacar, da ngay eewu toog sa ron yaay. Ngay eewu dem liggéey di ñëw di ko gis. Doom bu nekk, loolu la mooy ñaan Yàlla. Saa yoo eewoo, ngay xool say waajur, nga koy toppatoo nu mu la waree. Wante tey, buga buga moo yóbbu doom yi bitim réew. Buga buga boobu noonu, Lan lañ si jublu?
Waaw. Waaw.
Muy teral ko, dab bànneexam.
Xanaa, waaw, may ma tuuti, dara mun naa xew. Oo boobu mu oo leen, ñu dégg ndigalam def loolu. Yokkute mun na fa am ak barke boo naroon a xam ne wartoon a am barke bi génnee fa.
Bañuñ ko, Oncle Babacar.
Loolu laa foog de, mun na faa am.
Loolu mun na faa am.
Waaw.
Loolu nekk di wax ni yëpp possibilities la.
Waaw. Ak dégg ndigal googu mun naa tax bu ñëwee xol yëpp nekk benn ci kër gi.
Oncle Ababacar.
Waaw.
Man fu may waxee mooy, waxuma doom yi weddi li nga xam ne loolu la seen yaay wax.
Waaw, waxuma ñu weddi de.
Mooy solution bi nga xam ne moom la ñu nekk di ut jamono ñu toll nii.
Waaw.
Man lu ma si gis solution mooy, na doom yi waxtaan ba ñoom ñu juboo, kenn di ñëw par benn di dem. Wante jamono ñu toll nii suñu waxee ne comme dañoo
Maanaam fu ne jabari gaa yi.
Comme ku am holidays.
Waaw.
Mun ngaa ñëw toog ak mère bi nga dem.
Maanaam bu ñu amul holiday, maanaam léegi bu ñu amul holidays, mënuñu def mère bi li mu wax léegi léegi.
Jamono ñu toll nii.
Holidays rek moo leen mën a
Jamono ñu toll nii laa wax ne, moom maa la ko wax tey nii.
Waaw.
Lu jafe lay doon. Lu tax ma ne la lu jafe lay doon? Because tey nit ñi bokkuñ. Tey amaanaam mun na moo laal noonu, mun na moo bëgg loolu. Loolu ñëw jur leneen si biir famille bi. Man foofu lay waxee.
Dëgg la.
Because lu tax may waxee foofu noonu, because tey, Oncle Ababacar, xam nañ ne jamono fu mu toll, jamono fu mu toll métti na métti boo xam ne tey, yow mi nga xam ne tey yow yaay sa doom bi nga jur.
Waaw.
Da nga bokk a jur ñaari doom. Tey muy goro bi, muy kële. Te goro bi nga xam ne tey Yàlla def na ko ba nga xam ne tey mu gën a mu dem jàng, Yàlla may ko li nga xam ne tey xalaat na bi si ñoom, am na ku si ñoom ku si xalaat ne comme bugg na ko yóbbu Maka ren. Kooku noonu, ki nga xam ne kooku nga yor.
Waaw.
Because yow doom bi nga jur, tey dafa am ñaari responsabilité, Oncle Ababacar.
Waaw.
Because tey am na sa responsibility yow, am na responsibility ki nga xam ne kooku la taka. Because kum taka, am na yaay, am na baay. Te foog mu defal leen.
Waaw.
Te fan la ko yaakaaree?
Ci liggéey bi.
Ci liggéey bi la ko yaakaaree. Ak yow mi nga xam ne moom mooy jëkkëram. Because yow yaa ko war a defal lu mooy defalee li nga xam ne mooy waajuram si yoon. So loolu su demee ba nga xam ne loolu amatut, Uncle Ababacar, tey ñaan nañ Yàlla ku nekk, muy doom bu jigéen wala muy doom bu góor, nga dem nekk ci teraanga yoo xam ne tey sa yaay ak sa papa dinañ gis li nga xam ne mooy bànneex boobu noonu. Because sona nañ si yow. Ñun foofu la ñuy waxee pour ñu gis ne comme solution boobu noonu, lu koy war a, pour mu gaaw a mun a am, man lu may ñaax ñi nga xam ne mooy ñetti góor yooyu noonu tey, mooy ñu toog ñoom ñetta, ñu diisoo waxtaan ba andi li nga xam ne moom mooy solution. Su nekkee képp ko si ñoom koo xam ne comme tey sa jabar am na holiday pour war a ñëw Gambia, fayal ko mu ñëw toog ak li nga xam ne moom mooy mère bi. Because mère bi lu mu bëgg a dëgg la, amanaam bugga buggaam la. Tey nangul nañ ko ko. Because waajur bu nekk, doom bu nekk lu mooy ñaan si waajuram mooy muy dab bànneexi waajuram ba ilaa yawmi diin. Ñun ñëpp loolu la ñooy ñaan. Tey foofu lañ toll. Te dañ leen ko war a defal. Because ñu ne waajur sanga la. Képp lu mu nama si doom, doom war na ko mun a def. But léegi-léegi waajur nama dara si doom, mu nekk ak mu ñëw jur gàllankoor. Ñun foofu la ñuy waxee. Gàllankoor bi nga xam ne loolu la war a juri ëllëg, ñun loolu la ñuy bañal mère bi. Because mère bi, gorom yi bugga nañ ko bugga boo xam ne tey ku la éenee nga dem ziyaara ji Rasulullah, desetul la dara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ak bànneex boobu munti bugga, foog naa ne nga jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Rasulullah, dem ziyaara ji ko, bànneex rawu ko, Uncle Ababacar, si kaw suuf. Ndaxte moom mooy suñu yaakaar yi tey ak ëllëg.
Dëgg la.
Kon ku dem ba am yéene boobu noonu, war laa yéene loolu noonu tey, foog naa ne tey war ngaa mun a am beneen ak loo bugga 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 ba yeneen bànneex boo xam ne comme tey war ngaa mun a, parce que su nekkoon ne comme doom yi duñ ñëw at all, mun naa wax ne loolu war naa mun a nekk. Wante doom yi dañoo dem holiday si ñëw. Ak si tey su ñooy dem, dañoo dem ak seen jabar yi ñëw. Oncle Ababacar, foog naa ne comme loolu moom dara génn koo neex. Oncle Ababacar, foog naa ne tey lu mu doon ñaan Yàlla, Yàlla nangul na ko li nga xam ne moom mooy ñaanam. Tey moom moo war a dellu si waat boppam, mu toog te dañ waxtaan ak njëgënaayam, mu xool beneen solution bi nga xam ne noonu la bugga mu doxalee ko.
Lenn de moo ma jaaxal. Waajur bu ne suma xol seddut. Loolu de moo ma jaaxal, góom la boo xam ne góom bu diis la.
Waaw. Muy dëgg, muy dëgg bu wér.
Góom bu diis la. Waajur bu jigéen, waxuñ papa de. Waajur bu jigéen toog ne sumay doom yi góor, seeni jabar nañ toog ci suma saayit. Dëgg la, rafetlu naa li ngeen def, samp ngeen kër, dugal ma ci kër gu rafet, jox ma private ak private moto bu seer ak drive ak ñaari mbindaan buy togg ak buy fóot. Dégg nga? Waaye man suma xol seddut. Suma xol balaa sedd, ma gis sumay sët, maanaam fu mère bi fu mooy dem ànd ak ay sëtam di leen bànneexoo, waaye mu tiim ñam ay goroom yoo xam ne jabari doomam, mu ne keroog laay doog a xam ne jur na doom ju tekki. Lu da, wax ji dafa rëy de.
Jërëjëf, Oncle Babacar. Ñu boole ci ñi nga xam ne rek ñoo nekk di seetaan. Waaw. Si 77 000 54, 77 000 54, loolu mooy nomba bi nga xam ne comme képp ko xam ne yaa ngi seetaan jamono toll te nga bëgg a
Waaw, boobu da nga koy repeat bu bëree bëri, ndànk ndànk.
77 000 54, 77 000 54, 51 000 54, 51 000 54 mooy nomba bi nga xam ne képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci li nga xam ne mooy programme bi, moom ngaa koolee si nomba boobu noonu. Te Oncle Babacar, te man dinaa bëgg a sax ñu gën a yaatal li nga xam ne moom mooy programme bi.
Waaw, moo gën.
Ñu andiwaat ko.
Parce que thème la boo xam ne moom Dafa yéemu.
thème boo xam ne la dafa yaatu. Te incha Allahu rabbi, man bëgg naa ñu fas yéene, dinañ génn waxtaan ak li nga xam ne moom Ñu ñëwaat
mooy askan gi, waaw. ñu isiwaat tegaat ko fi. Ndax thème la boo xam ne jar na laaj askan gi seen génn.
Oncle Ababacar.
Waaw.
Jar na laaj trop, because tey soo gisee lu tax ma ne la jar na laaj, because waajur, doom bu nekk lu mooy ñaan mooy dab bànneexam, Oncle Ababacar. Te fu dafa dugal ci doomam yi si condition boo xam ne tey si guddi bu boor setagul lañ nekk.
Dëgg la.
Su ma ne guddi bu boor setagul lañ nekk mooy ne, Oncle Ababacar, da ngay xool nga xalaat tey ak yow looy kirti kat yëpp, looy daw suba ba ngoon yëpp, sa waajur mu ngi tëdd fële ne mu ne xolam neexul si yow. Oncle Ababacar, loolu rek doy na xalaat.
Ba ne daay génn kër gi, gedd kër gi, dem ci càmmeñam.
Mooy ne mu ngi def doomam yi, mu ngi leen dugal si pot boo xam ne kubéer leen. Oncle Ababacar, loolu la def. Dugal leen si butéel ba rek kubéer leen.
Moo wax na, moo war nag solution ak waxtaan am.
Moo Moo tax ma ne la.
ñu seet nu ñuy def. Waaw.
Foog ñu waxtaan.
Boo tukkee sa waajur xolam seddut ci yow ba mu wax la ko.
Seetal solution.
Uncle Ababacar,
foog naa ne waruma tontu foofu sax.
Fu may waxee mooy, damay ñaax ñi nga xam ne mooy xale yu góor yi, ñu dem si seen nijaay, gars yi seen nijaay mu ngi fi. Ñu ngi am ay nijaay. Na gars yi call seen nijaay, waxtaan ak moom. Xamal ne waajur bi am na li nga xam ne loolu la nama si ñoom. Muy ñu liggéey, jànga, wàcca, am liggéey, teral ko. Wante tey su waxee ne comme tey doomam yi yëpp seen jabar yi war a ñëw toog si ronam, mun na moo jur leneen. Uncle Ababacar, leneen lu mu war a jur noonu nag laa bëggut ñu àgg. Because fii, Lu ci Kër Gi nekk na plateforme boo xam ne lépp fii lay defaroo. Moo tax ñuy wax suñu xalaat. Moo tax nag saa yu nekk ma dee fàttaliku ñi nga xam ne ñoo nekk di seetaan. Because tey man dama gëm ne comme ñoom, luñ denc si bagage moo ëppal li nga xam ne ñun lu ñooy wax fii nii.
Waaw, waaw.
Because ñooñu noonu moo tax saa yu nekk ma leen di fàttaliku. Mooy képp koo xam ne yaa ngi bëgg a bokk si programme bi rek, mun nga call si 77 000 54, 77 000 54, 51 000 54, because dina am solo trop pour ñi nga xam ne muy ustaas yi nga xam ne ñu ngi seetaan.
ñu ngi Ku xam ne yaa ngi seetaan.
Ñu andi seen xalaat si loolu noonu, because Maymuna, lii dafa fort.
Ñëpp ko bokk.
Because waajur, rawatina bu jigéen, dafa bëgg a doom. Te doom bu nekk, dañ looy den ndamoo mooy sa waajur. Ak loo ko defal, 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 da nga ko dee xeeb. Ñun gis nañ fi ñoo xam ne tey ñu daan yónnee, Oncle Ababacar. Maa ngi am mag boo xam ne tey, Oncle Ababacar, saa yu mu waxee ne comme yónnee na, su ma waxee moom téléphone mu ne ma dama ko xeeb. Oncle Ababacar, lu mu yónnee yaayam rek, xeeb na ko. Parce que man maa dee dem jëli xaalis bi yóbbul ko yaayam. Man xam naa lan la moo yónnee yaayam. Oncle Ababacar, man xam naa ne comme loolu noonu la, lu mu yónnee yaayam, yaayam mënu koo lekk si 3 weer. Wante benn tey xeeb na ko.
Xeeb na.
Lan moo ko waral? Mooy cofeel bi nga xam ne moom la am si waajuram bu
jigéen. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon loolu noonu, doom ku dem ba am loolu noonu, am yéene boobu noonu, Oncle Ababacar, foog naa ne ki nga xam ne yow yaay waajur bi war nga xalaat leneen. Lu dul du ko xëy rek dugal ko si benn butéel tëj ko. Because mooy ne comme lu mu wax gars yi nii tey, mooy ne daf leen xëy rek dugal leen si benn butéel rek tëj leen. Because tey ñooñu fu ñu munti nekka, seen xel yi duñ dal.
Dëgg la.
Because seen waajur bi nga xam ne mooy seen waajur bu jigéen, xelam, xolam neexut si ñoom, te kontaanut, te dafa am li nga xam ne loolu la namm si ñoom. Te tey warloo jur ba nga toll fi nga xam ne foofu nga war a bànneexoo. Tey nga xëy rek loo liggéey yëpp, nga xëy rek gas pax rek suul ko, maasale ko ba maase. Ñuy ñaan loolu li nga xam ne moom mooy waajur yi, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, Oncle Ababacar.
Dëgg la.
Nekk na li nga xam ne lu am solo la.
Kon nag,
léegi-léegi mun ngaa bëgg a dara, fekk nekkul lu gën. But saa yoo toogee waxtaan ak sa xalaat rek, njëgënaay, di nga xam ne comme lii nekkul lu gën, ma ut beneen solution bu may doxalee. Loolu rek moo nekkoon si li nga xam ne moom mooy suma xalaat, Oncle Ababacar.
Macha Allah, xalaat bi rafet na trop. Maymuna, ñu ñëwaat ci yow, dégg nga Moustapha ni mu ko waxee. Waaye nag ba tey rek, bu fekkee gars yi ñu ngi seetaan te bëgg a dugg ci téléphone bi rek, Moustapha, nga fàttali gars yi téléphone bi. Xam naa li des si waxtu bi bariwul.
Bareetut fu mu nekk nii, ñu ngi dese benn 7 minutes balaa ñu tàggatoo. 77 000 54, 77 000 54, 77 000 54 wala 51 000 54, 51 000 54. Loolu mooy nombre bi nga xam ne moom nga mun a call pour mun a participer si li programme bi.
Waaw, kon ñu bàyyi Maymuna rek.
Jërëjëf Babacar, jërëjëf Tafa Ndiaye. Dégg naa lu mu wax. Tafa, lépp lu mu wax rek, moom daf si am responsabilité, comme ni mu ko waxee. Te ni mu ko waxee sa digga la. Waaye tamit man dama foog ne ndigal mooy yépp ci kaw suuf. Soo gisee tey sëriñ yu mag yi mel ni Sëñ Tuuba, ñu ngi leen di ndamoo ba léegi, di leen tiitaroo ba léegi. Ndigal rek. Ak sëy bi nga xam ne nag moom la seen waajur yi sëy. Fii ku fi tekki ku ne, doom bi fi tekki ku ne, sa waajur a la sëyal.
100%.
Moo la sëyal.
Kenn bañu ko.
Kon tey foog naa ne soo demee tey ba sa waajur ne la ne, ah, digga digga lépp loo ma defal si kaw suuf, kontaan naa si, kontaan naa si, ànd naa si, waaye li ma bugg rek ci kaw suuf mooy nga andi sa jabar ak sa goro, nga naka ak say doom, nga andi ma toog ak ñoom. Suy benn fan sax, Babacar, suy benn ngoon sax, wala buy fekk benn guddi la sax, foog naa ne doomam yi war nañ koo bànneexoo loolu.
Maymuna, dogguma la foofu noonu, wante nga am doom yi nga xam ne ñu ngi ñëw holidays di dem di ñëw.
Loolu namu ko ci, loolu doyu ko ci, doyu ko ci. Yow xam nañ teraanga bi mère bi am fi mu nekk nii, benn teraanga daaxut ko.
Ñëpp a ngi koy wër.
Benn, waaw, jeex na, ñëpp a ngi koy wër. Benn teraanga daaxut ko, Babacar. Waaye tey lim nama, lim nama, Yàlla sax dafay andi ay misaal. Soo gisee mère bi insiste si lii, mère bi tamit dafa xam ne li des, li ko desee, lu mooy yëg ci yaramam bi mooy mère bi li ma dese si kaw suuf bareetut.
Te lii rek laa bugga, te lu lay ñaax suma njabooti. War nañ ko koy defar li lay war a suuri ngir Yàlla ak yonent bi, suy benn fan wala benn guddi sax.
Léegi ku yóbbu Maymuna Juuf, ku yóbbu Maymuna Juuf ba Amérique mu nekk nurse.
Waaw.
Ismaila ne la wëññeekul baag, ñëw toog, joxaat waañ bi cër. Toog Gambie jox Amérique gannaaw ak sa liggéeyu docteur bi yépp. Ndéeg suma yaay.
Dem ba dama ciy dem bay des, bay jeex si, Ababacar. Dama siy dem ba jeex si.
Waaw, lu Waaw, Dëgg la, jamono moom Nit ñi duñ benn.
sa yaayi jëkkër. sa yaayi jëkkër, sa jëkkër la. sa yaay la. Waaw.
Xañ na jamono bi ku ko wax ñu ne la loolu kii day wax ay nanga, waaye am na ñoo xam ne sëy jaral na leen lu ne.
Te daf la ko war a jaral sax. Daf la ko war a jaral sax, ndax bés biñ la muuree teg la ci biir basang, ma naka ci biir néeg bi ci kaw basang, liñ la dee wax mooy sëy, danga sëy sëy ba nga seey si. Doo dem nga seeti de. Sëy doo dem seeti de. Dangaa sëy ba nga seey si. Loolu mooy sëy.
Ci la doom bu baax di jóge.
Te loolu mooy tax sax nga mun a am yooni
arjana. Balaa neex foog mu métti.
Foog mu métti. Kon tey bu fekkee ne mère bi loolu la nama, yéen doom yi war ngeen waxtaan. Doom yi sax suñ si waxutee, yéen jigéen yi, yéen mi nga xam ne yéen a sëy si, yéen a war a nekk jeeg yi nga xam ne macha Allah, mun ngeen a toog ngeen waxtaan seeni biir ne ah, kañ dem rek ñu surprise mère bi. Ci biir surprise boobu noonu, mère bi mun na cee change mind am, because mère bi su xëyee di leen xool, xëyee di leen xool, mu gis doomam yi mu jur ñuy xëy di gàddu baag di dem liggéey. Ah, xel war na koo may ne ah, ñii de war naa leen a bàyyi ñu dellu fa ñu jógee. Fekkate lim namoon am na ko.
Soo doom ñoom su ñoo ñib si yëpp, ñoom ak seen doom, seen jëkkër yi ñooy ñib si ñoo toog.
Ma ne, te du si biir waxam, Babacar wax nga ne goro yi rek la nama pour ñu ñëw.
Waaw, goro yi.
Jëkkër yi mun nañoo toog foofu noonu di daan seen doole.
Jëkkër yi moom mën nañu toog, waaye léegi goro yi la.
Waaye goro yi si boppam ñoom ñoo war a mankoo. Waaw. Ñu ñëw bégal ki nga xam ne nag moom mooy yaay.
Mu ne si lay xam ne si la jur doom
si la mooy doog, waaw. Si la nag, si la bànneexam bi di complete. Ndax tey lépp lu mu am mu ne doyu ko. Nañ ñi ñëw. Babacar, yomba na Yàlla. Loolu rek yomba na Yàlla. Ndax am nga sa liggéey, jàng nga comme ni nga ko waxee, nekk na docteur. Docteur boobu du mus a génn illaa yow mi den ci jëyam bi. Docteur bu mooy nekk boobu la mooy nekk far. Ndax faw, ndax am na li nga xam ne nag moom mooy pépasam. Ndax am na li nga xam ne nag moom mooy jàngam ci biir boppam. Fu mu dem ëllëg mun na faa liggéey. Fu mu dem ëllëg mun na faa liggéey. Tey mun nañoo ñëw fi nga xam ne moom moo nekk ci mère bi. Li nga xam ne moom mooy seen tekki, su fekkee ne seen tekki dafa des. Buñ defoon li nga xam ne nag moom mooy loolu la mère bi nama, mun nañoo jaar tekki ba faw. Gën a taal yokku. Ndax ndigal, képp ku ko dégg, képp ku toppa ndigal, dangay ndam rek ngay am, dangay taal ba faw. Kon nag foog naa ne loolu war na, man de, man suma opinion, man suma opinion, may ñaax ñi nga xam ne nag moom mooy doomi mère yi, ñu góorgóorlu buy benn fan sax mu buub njaboot bi yépp andi leen teg leen ci mère bi.
Waaw, jërëjëf. Sa lifin rafet na, time bi daanaka jeex na. Waaye liñ fas yéene mooy lii, foog ñu dugg ci askan gi, wax, laaj leen seen xel ak seen xalaat. Su ko defee buñ fi dellusiwaatee, Maymuna di yaakaar naa wala Moustapha Ndiaye dinañ dugg ci dëkk bi.
incha Allah, Waaw.
Waxtaan ak askan gi, su ko defee ñu tegal leen audio bi lu say xalaat yi ñi nga xam ne rek ñoo nekk ci askan gi, ndax ñoom ñoo moom programme bi.
Wallaahi.
Ñun li ñu war rek mooy ku am problème jox ñu sa problème, ñu ñëw teg ko fi. Star TV ak Star FM radio yëpp ñuy déglu ci rajo bi, incha Allah next week bu soobee Yàlla dinañ ñi am ci rajo bi ak télévision bi. Waaw, xam naa ne waxtu bi moom Seen kàddu yi mujj rek ñu tàggatoo.
loolu dina am solo. Jërëjëf, Oncle Ababacar, ñuy jaajëfal li nga xam ne ñoo ñu doon seetaan bu baax a baax a baax, di jaajëfal Maymuna, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal gaay caméra team bi yëpp, di jaajëfal askan bi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan, di leen ne comme Lu si Kër Gi programme boo xam ne la dafa ñëw pour defar li nga xam ne moom mooy feebari kër yi ak jàngoro yi nga xam ne moom mooy xew si biir kër yi. Képp luñ fi wax rek, defar moo ñu tax a jóg. Ñu koy ñaan Yàlla, su nekkee tamit juum nañ si tamit, ñu koy jégal, ñi nga xam ne matadi doomi aadama la rek. Wante suñu yéene ak lu nekk suñu biir xol mooy defar am solution, loolu moo ñu tax a jóg. Ak di fàttali li nga xam ne mooy askan bi rek, képp koo xam ne bëgg nga dooleel li nga xam ne mooy plateforme bi nii, mun nga maa call si 7295257, 7295257, wala si 3795257 pour sponsor li nga xam ne mooy programme bi, because programme bi yitteewoo na ko te soxla na ko bu baax a baax a baax. Ndaxte nekk na programme bi nga xam ne tey képp li nga xam ne feebar la, lu fi defaroo bari na fi. Kon foog ñu jàppa si pour gis ne comme li nga xam ne loolu lañ si nama, ñun tamit mun nañ ko see def bu baax a baax a baax.
Incha Allah.
Di jaajëfal nag ki nga xam ne ko koy madame, macha Allah, Suma chérie, sesi ma rek te du ma musa rek, ki nga xam ne moom mooy suma gannaaw tey, moom mooy suma doole. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax ak sumay goro ak képp koo xam ne rek soppe Moustapha Ndiaye nga rek, ñu lay gërëm, ñu lay sant bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon suñuy ootee.
Jërëjëf Moustapha Ndiaye, Maimouna Diouf.
Jërëjëf Tafa Ndiaye, kontaan naa torop. Tey nag moom dama ko doon sànni xeer, macha Allah. Dama ko doon sànni xeer ndax nag nekku ne every time ñu nekk ci benn baat. Babacar, di la jaajëfal bu baax, chéri Mariama, Tafa chéri.
Jërëjëf, loolu neex na ma.
Fatima, macha Allah, suma yaay bu ñaawul boobu noonu, yow dundal at yu bëri bëri. Di jaajëfal képp koo xam ne yaa ngi ñu doon seetaan, di leen wax ne jërë ngeen jëf ba next week, incha Allahu rabbi. Waa control room tam fàttewuma leen benn yoon ndax seen liggéey rafet na, su du toon yéen duñ leen gis. Basiru, macha Allah, jërëjëf, Yàlla na nga gudda fan.
Amiin.
Toog ba am sa own télé.
Non, war nga ko mën a wax ne tey na war naa dem seeti gars yi de.
Waaw.
Gars yi war nañoo ñëw de.
Jërëjëf. Waaw, jërëjëf Maimouna Diouf, jërëjëf Alaaji Moustapha Ndiaye. Ñu sant itam suñ soxna si Mariama, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, mu ngi toppatoo di def lu mun ak lu mun guddeeg bëccëg. Waaye man it maa ngi gërëm Ismaila Fadere bu baax. Téye na suñ sista bi, macha Allah.
Macha Allah.
Jërëjëf. Kon ñu ngi sant li ko doore ci mista ba ci kaw ba ci suuf rek, ñoom ñi ma ñi jàpp ci liggéey bi ak Bas ci caméra bi. Gërëmi Sara Camara, suñ manager bi, macha Allah. Camara sant bi rek ko yàq, ñu ngi koy sant. Ñu ngi koy jabar ju baax la, waaye Sara ci boppam, macha Allah, li Yàlla xam doy na. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon seen waay la woon Ababacar Cissé, programme Li ci kër gi ak Maimouna Diouf Fadera ak kooku di Alaaji Moustapha Ndiaye. Xam naa ne booye boo sant Samb Moustapha. Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ñu sant leen, gërëm leen. Next week, the same time, the same place, dinañ isiwaat programme bi bu soobee Yàlla, dugg waxtaan ak askan gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ngeen topp programme bi te Star TV, Kacca mu ngi ñëw, programme bu am solo. Jërë ngeen jëf ak bay la bari.